Internet ci Eleven News, tey nag ñu ngi dalal ci kër gi kii di Dimkha ak Cheikh Cissé. Dimkha, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di nuyu tamit waa Louga, di nuyu sama yaay Ndeye Ndoumbé, di nuyu sama papa Pape Samb, di nuyu tamit Dior Dama Torino. Maa ngi nuyu ñëpp daal.
Cheikh Cissé, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa ngi nuyu seen site bu ñaawul bi, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu waa Louga gin dëkk, di nuyu àdduna daal, di leen wax seen doom yaa ngi nii. Maa ngi nuyu ñëpp daal.
Cheikh, ci yow laay des. Ana waa Njàmbur?
Waaye waa Louga ñu ngi fa.
Ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Yéen, est-ce que artistiquement, est-ce que waa Louga xam nañ leen?
Bu baax. Louga moom, foo taxaw ni Cheikh Cissé, Dimkha, xam nañu avant lii sax. Louga toj nañ ko daal.
Nan ngeen ko tojee? Nan ak lan ngeen def?
Non, Louga man ba may gën a ne xale sax, ndeysaan, damaa nekk ak samay mag, damaa nekk ci samay mag, ma gën cee ne xale, mais Yàlla def bu fi gaa bu fi kii dirigé nekkul sax, man la ñuy jiital. Te loolu am na ñu ma mag ma nekkoon fa nag di diriger ba dem ba am tur Louga, commencé di organiser samay sabar muy fees dell, waa Louga gépp bëgg ma. Noonu la demee.
Kon yow da nga yàgg fecc, da nga yàgg toj Louga, da nga doon tëgg.
Man Oscar des vacances lépp laa daan def. Man dama yàgg a sob daal, bëgg aar bi. Waaw, mooy loolu, di toj Louga, jàkkaarloo yi bongo bawuma dara.
Yow Cheikh, nan nga xamee Dimkha?
Waaw, Dimkha sama rakk la. Dimkha ñoo bokk koñ, bokk kër, heure chaque jour ñooy nekk toute la journée. Moom sama rakk la, su ñaari maamee bokk ndey ak baay, c'est la même famille daal.
Dimkha, def nga fi benn acapella bu nice, acapella Céline Dion, mu nekk loo xam ne ñëpp reprendre nañ ko parce que vraiment yow sa baat bi neex na daal. Léegi tey lan nga ñu andi?
Ma bëggee kalas doomi Maam Bamba, borom jumaa ji, alili yaa alili yaa, dellul fa nga nekkoon, dellul fa nga nekkoon. Ma bëggee wowooye lekk galas. Je cherchais ton cœur, si tu la portes ailleurs, même si pas de temps, pour que dis dans quoi. Je me lis, je m'assis, je te tire ailleurs, pour que n'est d'accord, pour que dis dans quoi.
Dim nee na lu bees lañ bëgg, te démb danoo toog di waxtaane Jóob woyal woyal, mën naa ne demal foofu.
Na neex.
Musique ni mu foore may na ma doole, yawari wiso yawari wiso. Musique ni mu foore may na ma doole, yawari wiso yawari, waaw waaw. Jo wayal wayal, mën naa ne waali wayal yaay faramaaye.
Ah, masa masa. Léegi man question bi ma leen bëgg a laaj mooy: yéen xanaa amu leen texte? Est-ce que da ngeen di bind texte wala amu leen son boo xam ne yéen a ko moomal seen bopp, yéen a ko wéyal seen bopp? Parce que Céline Dion da ngeen ko reprendre, Liki Liki bi tamit bi tax ngeen siiw da ngeen ko reprendre. Est-ce que yéen amu leen benn son boo xam ne daal yéen la?
Am nañ son suñ bopp kay, muy gis la bëgg la loo ci xam maa bañ.
Boobu est-ce que siiw na?
Siiw na kay.
Ah waaw.
Waaw, ñun ins bi ñu ngi studio di enregistrer ay son. Defar nañ ñaari yu war a génn. Benn bi mi ngi war a génn ci màggal gi, ñu way ko Serigne Touba. Waaw, boobu na ko gars yi xaar, ak beneen boo xamante ni ku ko dégg xam ni booyi kat comédie moo leen lancé, mais mën nañoo musique biir ndax dañ koo jàng. Ñun aar dafa nekk si ñun, dañ koo judduwaale. Parce que man mi toog même dim xaa man Daaro Mbay mooy sama maam, te ku ne xam na ko ci réew bi. Daaro Mbay moo jur sama papa, Sidi Samb bokk ak sama papa benn yaay. Kon xam nga ñun aar dafa nekk si ñun. Waaw, mooy sëtu Mbool Seck. Ñun lu ñu war a def ci aar rek dinañ ko def, incha Allah. Parce que ins bi dañuy denc affaire yi, parce que temps yi lañ génnee benn vidéo bu ndaw ci li ñu war a génnee, muy lii comme guerre, dégg ko feneen. Gars yi danoo gaaw na nañ téye rek affaire yi.
Mais kan moo jëlaat expression boobu? Kan foo leen ko déggaatee wax jooju?
Ah, déggaat naa ko noonu, nit ñaa ngi koy dégg.
Waaw, mais Fan la jógee?
Nit ñaa ngi koy dégg. Non, garaawul, jarul wax. Nañ daal lan li ñu war mooy di liggéey te denc ko ba mu war a génn, ñu génne ko. Dëgg du neex. Léegi daal dim xaa li ñu yor nan ko denc ba mu war a génn.
Da ngeen di bañ ku leen pirate.
Maa la ko wax, pirate bi dafa gaaw.
Mais yéen da ngeen xew ah, parce que yéen kañ ngeen fi ñëw, yéen commencé ba commencé way rek, ngeen commencé andi ay wax, ñu commencé di ko jël ci yéen. Yéen xew ngeen ah.
Non, xam nga Yàlla moo bëri sutura rek. Ñun bi ñuy def liki liki bi sax, xalaatuñu woon ni vidéo bi dina agsi fii. Yooyu noonu dafa ñëw naturellement daal, moo tax xew ak yooyu yëpp ñu ngi koy dund nice nii. Waaw, di bëggee gars yi daal, di leen wax ñoo ko accueillir, di leen wax nañ gën a jàpp nag, parce que lii avant goût la rek, añ bi ñëwagul, reer bi ñëwagul, dëgg du neex.
Kon mën nañ xaarandi yeneen son yu dàq liki liki.
I wax baaxul daal, gars yi dañoo gaaw, naa noppi rek ah dim xaar.
Léegi man dama seetlu benn affaire, yéen ñaari seen pochette yi, lan mooy secret bi? Ku ci nekk téye sa pochette nii, da ngeen ko waxante wala nu mu demee noonu daal?
Non, pochette bi dama kaa gis bëgg ko rek, ma ne xaaral ma jënd ko.
Waaw, mais yaa ngi ci temps de, da nga tegu ci temps. Mais yow dim xay sax nga da nga tegu ci temps yow.
Ah.
Da nga tegu ci temps de. Ak
Doomu géwél laa, Demba Jee Njaay mooy sama maam.
Ah waaw, ëpp na.
Mooy na nepp.
Léegi man li ma leen bëgg a laaj mooy, xam naa ne du ñàkk ni dégg ngeen ni artistes yu bari ñu ngi naan yéen son bi ngeen way muy liki liki ak yooyu, ay waxi dof rek ngeen ci wax, maanaam sérieux wu leen quoi, da ngeen doon fontoog yooyu noonu. Lan ngeen di tontu mélomane ak artistes yi wax loolu? Nan ngeen leen di tontu yéen ñaar, Dimxa?
Non, c'est tontu la.
Waaw, loolu nag li ma siy wax mooy gars yi, xam nga lii c'est que luñ doon fowee la rek mu siiwal ñu, mais incha Allah dinañ leen woon ni képp kuy musique fii li, waaw, di wone lu nit ñi mën a dégg, ñun mën nañ ko. Dinañ leen woon loo xamante ni ku ko dégg ni xale yi kat ay xale lan yu ndaw, mais am nañ expérience ci li ñuy def te yàgg nañ ko def. Waaw, loolu daal la leen bëgg a woon, te ndax Louga ndaanaan rek a fa nekk, ay ndaanaan, dëgg du neex. Nan xaar son yu bees tax mélomane yi di ngeen a bëgg a dégg lu neex rek ci musique, di ngeen ko dégg incha Allah. Dim xaar, looy wax ci loolu?
Non, musique bi su génnee day toj, day xaar ñaar. Xam nga birig birig lañ tegoon, mais day dem ba 10, est-ce que du dem ba 100 sax?
Bon, seetlu naa tamit ni seen son bi liki liki da ngeen ci seen langage bi li ngeen ciy wax ay da maala bugga, c'est-à-dire olof bi dafa mel, dafa xaw a mel ni olofu lébu wala olofu Gambie. Est-ce que loolu choix la wala da ngeen ko choisir pour waxee noonu daal?
Non, sama kii bopp la, yooyu yëpp sama waxi bopp la rek.
C'est-à-dire ay feeling la quoi, ay yoo ci kii nii.
Ay saaf saaf la rek.
Ay, mais mosoo dem Gambie, xamoo ko, da nga ko jël nii rek quoi pour mu neexal woy bi.
Musuma faa dem.
Parce que yaa ngi ci way naan baby maa la bugga am yaa ma bugga, xam nga yooyu dafa xaw a mel ni accent gambien.
Dëgg la, mais man musuma dem Gambie, Louga laay ne wala Dakar kese.
Kon neexal son bi daal moo ko tax a jóg. Fa laa doon bëgg ñëw sax, yéen ban genre way ngeen di way? Noo leen mën a tuddee seen style way lan la?
Ñun la ñuy def musique. Xam nga musique am na mbalax, am na reggae, am na jazz, am na lépp, am na sabar sax, ay sabar kese musique la. Ñun loolu la ñuy def parce que comme li ma ko waxee sànq, doon fo mu lancé la, te nit dara du la lancé ba pare nga ba ko fa, dara du la lancé nga ba ko fa ba pare dem naan yaa ngi def leneen. Ndax Sénégal ñi lay wax naan la bul def lii, boo defee leneen, boo fi nekkee di yeete, kenn du la déglu. Ndax ku bëgg ku la yee, demal nga wut kasetu Thione Seck, Omar Pène, Baaba Maal, ñooñu dinañ la yee. Mais jamono ji danoo nekk ci loo xamante ne da ngay bégal xale yu jigéen ñi, ñu bëgg ko daal, mën ko sinap, ndax jamono ji lu mënta TikTok baaxul, dëgg du neex.
Kon yéen yeetewu leen, jugoo leen pour yeete.
Non, dinañ yeete sax, bu nu amee son dina am lu yeete, mais boo fi nekkee di yeete kese, gars yi ni ñu def yeneen artistes yi lan lay def de.
Tuuru daal.
Waaw, dana am yeete, dina am fecc, dina xumb te dagan, dëgg du neex.
Kon yéen daal comédie musicale ngeen di def, da ngeen di way di defaale.
Xam nga musique am na comédie, am na lépp, musique daal la ñuy def, y a tout dans la musique, mu jaax.
Buzz bi nu ngeen ko dundee bi ngeen woyee liki liki ba léegi? Buzz bi nan ngeen ko dundee fii Sénégal, rawatina ci Louga fi ngeen dëkk?
Waaw, buzz bi nag ñu ngi koy dund nii rek, ndeysaan. Xam nga loo xaarul moom bu la bettee da lay mën, mais ñun ñu ngi ciy jéem liñ ci mën. Waaw, ñun nekk nu di ñoo di dara, ñun meloon lan mel, Toog waxtaan ak ñi daan toogal. Waaw, bës bi daal mi ngi nii. Fi mu tombeel metti na trop ndax corona ñëw koor ñëpp suñ xol yi jeex, mais Yàlla baax na.
Kon léegi xale yu jigéen ñi ñu ngi leen di topp fi mu toll nii moom da ngeen xew.
Ah, xam nga bàyyi dim xaatoon ci loolu.
Waaw, dim xaa yaa moom question boobu. Dim xaa wuyu ci loolu, xale yu jigéen ñi ngeen di topp. Dim xaa léegi moom war nga am gel moom.
Man aw ma gel la.
Ay gel sax.
Non, aw ma kenn.
Non, dim xaa, non, dim xaa gëwuma lool, mais xale jigéen ñi ngi lay topp.
Non, kenn topp ma sax.
Non, dim xaa, non.
Yoroo sax téléphone.
Waaw, mais dim xaa xaalis bi mi ngi dugg léegi léegi, fay na, xaalis bi dugg na.
Ñun daal ñoo ngi sant Yàlla.
Waaw, mais xaalis bi dugg na, bu xaalis bi duggee daal bës bu ñëw jigéen day taxaw.
Léegi jigéen taxawu sax di ñoo ngi sant Yàlla.
Cheikh tontul xale yu jigéen ñi.
Ah, c'est que jigéen nag mooy sunu yaay, faw ñu leen di teral, di leen conseiller.
Non, Cheikh.
Waaw, dëgg du neex.
Loolu laa ñu wala loolu, Cheikh dama ne est-ce que xale yu jigéen ñi nga di topp, Cheikh, maanaam waaw copinanteeg, xam nga Cheikh, xam nga li may wax daal, Cheikh.
C'est que man dama di xale nag, yooyu comprendre ma ko sax, genre yooyu moo tax ma bëgg a jàng musique bi ba ci kanam tuuti. Es bi daal sama gel baa ngi ni micro.
Kon fu mu toll nii amoo gel?
Non, es bi, ah, Yàlla baax na daal, maa ngi nii rek.
Cheikh, non, il faut nga wax ñu bu dee am nga gel, xam nga bu mu nee tudd turam sax mu xam ne yow da nga fidèle, da nga ko bëgg.
Non, aw ma nii.
Amoo nii quoi.
Maa ngi wër mais amaguma. Man daal maa ngi nii rek, comme ni ma leen ko waxee sànq, ñun es bi micro bi ak musique bi ñooy suñuy gel, ñoom lañ bëgg ba Yàlla def leneen.
Fi mu toll nii daal ci loolu ngeen.
Ci loolu lañ nekk nii, parce que loolu du weesu tamit. Waaw, jigéen ñi duñ weesu, ñu ngi fi ndeysaan jongo ma torop. Kon nañ liggéey ba pare doogay dem ci ñoom.
Léegi lan mooy seen relation ak yeneen artistes yi? Est-ce que dëgg-dëgg ñu ngi leen jox seen gëdd? Ak yan artistes ngeen amal relation daal fii Sénégal?
Waaw, artistes yi nag am na ñu si woo dinu conseiller naan ñu bu leen tontu ñii, bu leen tontu ñee. Am na ñu bëri ñoo xam ne sax bëgg ñu tudd seen tur, mais artistes yu mag Sénégal fii ñu ngi ñuy woo, ñu bëri dinu conseiller. Waaw, di leen wax ni merci. Waa ñi ñuy woo ñu ngi leen di bëgg. Ku si mel ne Sampeuse yi ñëw na ba si ñun seet si ñu, rafetlu liggéey bi. Kon kooku ñu ngi koy bëggee daal, kontaan nañ ci moom, waaw.
Lan mooy seen relation ak yeneen artistes yi? Est-ce que dëgg-dëgg ñoom ñu ngi leen jox seen gëdd?
Waaw, artistes yi nag ñu ngi ñuy jox suñu gëdd, parce que am na si ñu xam ne ñun ay doomu géwël lañ pire, te ku déglu son bi on foo xam ne nii li ñuy def kat mën nañ ko. Waaw, am na ñu si woo dinu conseiller, te ñu bëri bëgguñ sax ñu tudd seen tur. Maa ngi leen di nuyu, ku ci mel ne Sampeuse yi. Sampeuse yi dafa def lu jafe nag, ndax son bi ñu ko génnee ñii ni ngi naan dana leen porter plainte ak ñii di wax, mais Sampeuse dafa def déplacement dérangement woo nu ñëw ba si ñun seet si ñu, te loolu yombul.
Ba seen kër Louga?
Non, fii Ouest Foire.
Fi Ouest Foire.
Ñëw seet si ñu, ñu waxtaan, mu conseillé nu ba ma koy tooñ naan ko kañ la ñuy def ak yow featuring, mu naan nu incha Allah. Kon kooku yow amal jàmm. Sampeuse dim xaa looy wax Peuse?
No Peuse maa ngi koy ñaanal mu gudd fan, wér ak jàmm, ndax dafa taal otoom ñëw ba si ñun, def lu rafet, ñëw kaf ak ñun, reetaan ak ñun, def lu rafet daal.
Dimxa tegle tànk bi ak dàll yi, xanaa dàll yi nga ñu bëgg a woon yéen sax, est-ce que doo leen ñu woon ku ci nekk li nga sañse tey lan la? Parce que gis naa ne daal da ngeen ñoo bëgg woon dàll yi ni mu demee noonu daal waa.
Loolu day nooy.
Wan la ñu tey lan ngeen sañse, pochette yee kii tey da ngeen ko teg ci code daal ak ci temps.
Ah, ma def nii, ah di genre
Waaw.
Gis nga daal yi.
Di genre.
Alma alma.
Non, xaal ma fomp ko.
Waaw, dim xaa fompal say daal, dégagel ma xool. Mais nag tey ku xool dàll bi xam ni Mortala Fall moo ci jaar.
Ëpp na.
Mortala borom Sandaga, ñu koy bëggee. Xam nga ki la woo teral la moom, kooku amoo fayam.
Dëgg la.
Di la wax ni Mortala, ñun ak yow ba aljana, série aljana, dëgg du neex. Yow moom amal jàmm rek, Yàlla na boutique bi dem ba doon ay boutique yi boutique. Yow amal jàmm dim xaamee, damaa bëgg nga def, man damaa def tout blanc nii, ensemble blanc.
Décortiquer ñu ko.
Waaw, laal sama sac nii, yéen a ngi gis.
Waaw, ak chaîne bi.
Def chaîne américain.
Ëpp na.
Def boîte daal teinte tuuti suuf nii. Def samay daal air kii air banka xamul nu mu tudd. Waaw, daal di toog jàpp sama tànk.
Airpod daal li airpod la, airpod la.
Di wax airport Air Force One.
Air Force.
Damaa jóg.
Yow Dim xaar décortiquer ñu sa sañse daal li rafet na trop. Yow wax ñu yow tamit tey li ñu may ci sañse rek.
Waaw.
Ak kawas yi tamit, kawas yaa ngi tàkk.
Ah.
Zoomeel ma kawas bi waaye.
Kawas yi sama benn copain moo ma ko jaay, mi ngi tudd Abdou. Abdou sama xarit, sama grand frère.
Mbaa cherul?
Non, seerul.
Mais kii ñu sañse bi tey loo maye? moom tout blanc la maye Cheikh, tey yow loo maye?
Non, tey Dama laal sama toq ji rek bu noir, ak sama body bu am couleur, ak sama benn dàll. Ak sama toq kawas.
Ak chaîne bi. Tey toq kawas, chaîne beeg pochette bi.
Ak sama pochette.
Chaîne bi.
La chaîne, il est là.
Oh, fi toj na. Léegi lan ngeen di tàggatoo ak lan ngeen di wax seeni fans, boo leen amee tamit ñi ngeen di gërëm?
Waaw, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu comme ni ma ko waxee woon waa Louga ak waa HLM Grand Yoff ak waa Ouest Foire, ñun foofu la ñuy nekk. Di nuyu sama yaay Joor nag, borom Torino, sama yaay jooju nga xam ni seetaanuñu benn yoon. Kooku ba dara dul dara moo ñuy fayal studio, di ñu jox lépp, di ñu financer xaalis lépp. Ak Ndaama Torino, doomu ndey Wally Seck, suñu manager, di ko wax ni yow kontaan nañ ci yow Ndaama série Mambu sa yow Ndaama Torino, amal jàmm. Du nuyu famille Demba Dieye Ndiaye bépp, seen Ibra Jaal Ndaama, maa ngi nuyu ñëpp daal, na ñëpp am jàmm. Di nuyu waaw ñëpp daal, ak yéen sama caméraman yi ñaaw lii, di leen nuyu yéen ñëpp, kontaan naa ci yéen. Di wax fan si nag, xaar leen Cheikh Cissé ak Dim Xaa, ñu ngi indi yu bees incha allah, dinañ yokk cere dolli ñeex, dëgg du neex.
Waaw, man maa ngi nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu tamit sama yaay Joor borom Torino, Ndaama bokkum ndey Wally Seck. Yow dañ ñoo bëgg bëgg mayuñu moom ak Joor, nga xam ne lu ñu mënti def moo ñuy jox paas studio bi ñu dugg sax moo ñu ko jox. Di nuyu waa Louga nag, di nuyu ñëpp, di nuyu sama maam Daara, di nuyu papa Sidi Samb, ñoom ñëpp maa leen nuyu, Alaaji Sëñ Ibra, Baye Maguette, Baye Mass, Marème Sey, ñëpp maa leen di nuyu.
Maa ngi dégg sànq nga naan Sidi Samba, est-ce que Sidi mi ngi leen di jàppale?
Waaw, loolu moom naa bàyyi Cheikh tontu si.
Cheikh, kon ñëwal.
Waaw, sama papa jooju ma koy nuyuwaale. Waaw, mi ngi ñuy jàppale, ndax avant lii di am sax damaa boole ci groupe am ma fay tëgg di wax di taasu, waaw, ci soirée yi muy joué fépp. Kon xam nga kooku moom, waaw, danoo fier ci moom parce que fierté la ci suñu famille, ndax moom mën naa ne artiste international la. Waaw, moom nag am na studio te incha allah mi ngi ñuy jàppale bu baax nag, ñu nu conseil, di ñu wax teg leen fii seen tànk ak kaay leen dugal fii ci studio bi. Kon kooku amuñu fayam. Premier son bi nag li nekkoon Louga moo tax, mais léegi ñu ngi fii, moom teg nañ lépp ci loxo moom, mooy suñu papa, kontaan nañ ci moom.
Kon nag mbokku internet yi 11 News, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi. Mel na ni émission bi jeex na. Tey nag ñu ngi fi dalaloon groupe Liki Liki Lamfaya, muy Dim ak Cheikh Cissé. Ñu ngi leen di remercier bu baax ci invitation bi ngeen ñu nangul, di leen jox rek dig daje ëllëg ak yeneen i ndaanaan.